Benn waxtu mbokk yi mooy door a jot. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, am yéene jottali leen it xabaar yi. Bokk na ci fi nu toll nii jébbal gu doon jébbal seen borom ñett ñi nga xamee ne ñi ngi bokkoon ci suñu nattango yi nga xam ne moo di groupe leeral.net itam. Tey jii nag lañ doon yëkkati seenu néew, daañu ci jokkoo léegi ak Abdoulaye Diop. Naqar ko ak tiis rek la mooy kilifa yi nga xam ne ñoo fa toogoon ci way taskatu xabaar yi ak kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekkoon tam, ñenn ñi itam ci wàllu politique beeg ñi nga xamee ne ñoom ñoo bokkoon liggéey bi. Ñaar ñu faatuwaat ci corona bi, daan ci dikk léegi. 61 nit yoo xam ne gàddu nañ doomu jàngoro bi. Campagne bi jëm ci wàllu vaccination yi itam fi mu toll nii ci koor gi xawoon na wàññeeku tuuti, xawoon na diib, waaye fi mu toll nii nag Sinopharm bi nag moom fenn fu ci ne jàppandal na. Daan ci jokkoo léegi ak Ndeye Fatou Diop ci biir xabaar yi. Li aju itam ci ñi nga xam ne itam ñoo di ñaare ànd ak ñi nga xam ne dañoo tawat, ñu leen yóbbu ci bérébu l'hôpital yi, jafe-jafe ak benk ña ngi koy dund rek la ñuy jànkonteel ci jamono bu nekk. Daañ ci dikk léegi. Daañuy dem fële ba Kuréeg ca nekk ca fële nga xam ne moo di département bu Bignona, ak ca ci wàllu mbay mi tamit, ci wàllu lii war a mën a jumtukaay yi am ba loolu mën a nekk lu jàppandal ca njaareem. Daañ ci dikk léegi, toftal ci incha allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ngeen ànd ak noonu. Tey jii lañ doon yëkkati ñett ñi nga xamee ne maanaam jël seenub néew jébbal leen seen borom tey jii ci hôpital principal bi nekk fii ci biir Ndakaaru. Naqar aku tiis moo fa bari woon lool daal ci ñi nga xamee ne ñoo ko doon teewee, ñi nga xam ne seen i xarit lañ, ñi daan àndandoo di liggéey ak ñi seen i bokki bopp, rawat naa kilifa yëngu ci way taskatu xabaar yi, mu doon kii di Abdou Mamadou Sy, Amadou Yoro Diallo ak itam Ousmane Ndiaye. Ñu jokkoo ji ci ak Ablaye Diop.
Sëriñ Maodo, ñetti ambulance yi nga xamante ni si la néewub Abou Mamadou Sy, Mamadou Yoro Diallo ak Ousmane Ndiaye nekkoon di rek utali fa nga xamante ni mooy seen kër gu mujj nag ca lépp ginnaaw ba jugee l'hôpital principal. Ab tiis ak nakar la ñu bàyyi seen ginnaaw ci ay wayjur, ci ay collègues di ndaw reporter yeeg patron de presse, xarit ak njaboot ñi nga xamante ni ñoom ñetti ñooñee ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon rek ngir delloo leen jukkal gu mujj. Ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi ñàkk seen bakkan nag ci anam bu métti ci ginnaaw l'accident bu ñu daal di am 31 ci weeru mai bi ñu génn ci yoonu Kédougou, ginnaaw ba ñu nekkoon doon couvrir ñi nga xamante ni moo di tournée économique bu jiitu réew Macky Sall. Seen oto ba ñu yéegoon nag ab camion moo dal ci kawam, loolee tax ñu daal di ñàkk seen bakkan. Seede yi nag mën nañu wax ni benn la, ñoom ñooñee ñu bëggoon seen liggéey lañ, àndoon ci ak professionnalisme bu mat sëkk. Ñetti agent yu leeral yooyu nag nekkoon nañ ñoo xamante ni ñu bëggoon nit lañ, ñu amoon yëg-yëg lañ, te ñi nga xamante ni nag dañ laan a jàppale bu baax seeni mbokk. Mu mel ni kon tiis ak rek nakar moom moo gënoon a fës ca fa nga xamante ni moo di morgue bu l'hôpital principal, ndax ñenn ñi sax mënatuñu woon a téye seen bopp ginnaaw ba ambulance yi rombe, dañoo mujjee rek yuuxu tuur seen ay rangoñ, ñeneen ñi ànd ak gëm yor seen kurus di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo di way dëddu yi. Ñoo la tax ñuy tëj rek ñu wax rek ni kii di Abou Mamadou Sy di taskatu xibaar moom ca Podor dañu koy daal di yóbbu fa nga xamante ni fa la cosaanoo. Kii di cameraman bi di Mamadou Yoro Diallo moom si Ziguinchor lañu koy daal di jébbal boromam. Ousmane Ndiaye di chauffeur bi loon dawal moom ca Touba Mbacké la ñu koy daal di jébbal boromam. Kon loolu daal la ñu mënoon a jàpp fii nga xamante ni moo di ci hôpital principal bu Ndakaaru, nga xamante ni tey jii tiis ak nakar daloon na ci kaw këru taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoo féetee fi ci réew mi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñaar ñoo xam ni tamit wax nañu ne dañoo daal di faatu ci Covid 19 bi ci benn bis, maanaam démb, 61 nit yoo xam ni am nañ rek maanaam doomu jàngoro ji, 45 yëpp wàllante bi la ci biir askan wi. Waaye nag boo seetloo wax nañu ne 40 yëpp daal dañoo nekk nag fi nu toll nii fi ñu leen xaymaa ci biir Ndakaaru, 205 yoo xam ni ñoom ñu ngi xool seen yaram, juróom nag ñu ngi nekk ci wàllu sawetaas cas grave. Ci wàllu démb nag 1831 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañu leen. Lépp nag bu ñu ko xaymaa ba nu tàmbalee ba léegi 400,056 yu toftalu 135 moom la ñu jot a ñàkk ba ñu tàmbalee ba léegi. Ñi nga xam ne itam ci wàllu campagne yi ñàkk yi fii nu toll nii daal dafa mel ne nag mbir mi xaw naa diib fii nu toll nii lool. Li ko waral it mooy daal coow li ci amoon ak ci boori koor gi nag moom dafa yéexoon lool itam, waaye léeg-léeg itam coow yi ci faral di am. Fi nu toll nii nag Sinopharm bi nag moom nee ñu yaatu na ci biir réew mi fi nu toll nii. Ndeye Fatou Diop.
Sénégalais yi ñu taseel xamal nañ ñu ni yëguñu benn yoon que ginnaaw AstraZeneca, jamono ji Sinopharm la ñuy vacciné woo.
Non, yëguma woon loolu. Dama déggoon rek ñu ne AstraZeneca bi la ñuy jox suñ mag ñi en attendant, mais remplacement bi moom vraiment yëguma ko woon.
Non, loolu yëguma ko woon quoi, maa ngi koy doog a yëg nii quoi, vraiment.
Waaw, man moom franchement, wax dëgg Yàlla, yow ci yow laa ko déggee. Voilà, c'est la première fois ma koy dégg. Ni ma doon déggee vaccin bële bu njëkk bi ci rajo yi par rapport ak bii moom, wax dëgg Yàlla, c'est la première fois daal.
Ngor si mi ngi xamle jël na ñaari dose AstraZeneca am te boobu ba tey gisul ci moom benn coppite.
Bon, vaccin bi même bële sax demoon nañ vacciné wu, bële sax jël nañ ko. Parce que comme ñun, bon, man nag mu jàpp ma tur yi franchement. Te comme dañuy yëngu ci wàllu liggéey bi nga xamante ne ni pratiquement on reçoit plus de 300 personnes par jour, donc c'est tout à fait normal buñ waxee loolu. Ñu doon ñi nga xam ne ñoo ci njëkk. Wala baaxul l'essentiel moom.
Gisoo leen ci benn changement?
Bon, man personnellement gisuma ci benn changement franchement. Booba léegi daal gisuma. Jël naa première dose bi comme jël naa deuxième dose bi, mais gisuguma ci benn changement.
Abdou ak Issa nag di ñu xamal ni xalaatuñu benn yoon dem ñàkku.
Non, moom pareeguma quoi. Parce que xaw ma lu tax quoi, xaw ma lan moo tax, xaw ma lan moo nekk ci biir quoi, parce que sama xel maanaam maytuma.
Am na lu nekk ci biir.
Ok, waaw, man loolu laa jàpp quoi, parce que tamit wóoluwuma daal, xaw ma lan moo nekk ci biir tamit. Dégg naa coow li tamit, kon waruma mën a ñëw rek vacciné wu yi te xaw ma lan la quoi.
Man daal wóoluwuma quoi, parewuma pour jël ko moom franchement. Man moom parewuma pour jël ko moom franchement, oui, parce que dara jotuma, je me sens bien.
Donte vaccin Sinopharm bëriwul coow, ñenn ci ay sénégalais fasuñu yéene dem ñàkku ji ba tey.
Li aju yi tamit ci wàllu ñi nga xam ne ñooy ànd ak way tawat yi di leen yóbbu ci bérébu l'hôpital yi, fii nu toll nii dañu nekk ay jafe-jafe ak i benk ñu ngi koy dund ci biir réew mi yëpp itam. Maanaam daal day am léeg-léeg sax ngir ñu am béréb yoo xam ne daañu fa mën a nelaw day métti lool ci guddi gi, daanaka sax daal dañuy xaw a juugoo lool daal ci ba daal mbir yi métti na lool ci ñi nga xam ne nag ñooy ànd ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo di tawat ñaare ci bérébu l'hôpital yi ngir jàppale leen. Mbir yi day faral di indi ay jafe-jafe lool ci ñoom. Josette Kali.
Mu ngi bëgg a yàgg ci bile bërëb.
Ñun am nañ fi 15 fan.
Bile hangar nga xamante ni yeneen ci ay jigéen toog nañ fa dendee ak ay matelas, ay basang, ay bidongi ndox, ay bool wala sax yeneen ci ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo ñoom. Ay jafe-jafe kot la ñii di gunge maladie di dund, jafe-jafe yoo xamante ni day yokk saa su guddi gi jotee.
Métti na moom, bu guddi jotee kenn ku nekk da ngay wut sa mer gàdd, ñi am basang am basang ñu lal. Soo gisee tamit koo xam ne leer na ni muy tëddee baaxul, nga woo ko, bu ko defee ngeen bokk tëdd. Ci ginnaaw nii am nañu fi tëdd. Waaw, bu dee teel naa ñëw te ñun mën nañ koo xajal, dañuy xajalante, day metti, yooyu yëpp mu ngi fi moom.
Mu tëdd ci ay daggitu carton ci suufu benn garab, bile soxna mu ngi tàmbali miis lii le nga xamante ni xamu ci woon dara.
Maa ngi jóge Gasaan ñëw fii, maa ngi indi suma mala, amul fu mu tëdd, ñu ngi tëdd foofu man ak suma rakk yi. Dañ ko xalaatutoon mu koy deykat woo jafe-jafe bi moom fii rek ak coono ordonnance ku ne ndey bugg ñi métti lool, nga nekk fii ko amoo mbokk de dañ takk sànke yooyu bari lool, yooyu bari lool.
Bile naataangoowam moom tiitaange la gën a fësal, di xalaat bés bu leen fa nawet bi di fekk.
Ndax démb rek maa ngi koy wax naan ma Yàlla jël bu tawee fii bu deyanteeg nawet nit dina am problème, ndax xam naa bu ngelawee taw bi dina dugg ci biir, te yooyu yëpp problème la, te doo am foo toox taxaw ba nga xam ne taw bi dina jàll nga mën a dikkaat. Yooyu yëpp ay problème la, ndax amul kii barrage nii rek la, te xam nga bu Yàlla ji bu dee taw ndox bi day sànni te ngelaw da koy indi, xam nga kon fii du toogukaay. Léegi boo bëggee dem ci toilette sax, toilette tamit day doy waar.
Jafe na lool nga gis ci hôpitaux yi ay bërëb yoo xamante ni ñii di gunge malade yi dinañ fa mën a tëdd wala di fa noppalu ko ci diir gu ñuy gunge seen malade, daanaka ci structure sanitaire yi yépp.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Fi mu toll nii nag dund gi mi ngi tàmbaliwaat ndànk-ndànk, askan wa di ñibbisiwaat fële ca Koureg, nekk ca fële ca catal Bignona ci biir Casamance. Ñu bare bari dañu fëxoon daw ci jamono yi nga xamee ne tam conflit bi juunoo gi dafa gënoon tar lool. Fi nu toll nii nag ñi ngi ñëw ndànk ndànk nag di ñibbisiwaat, waaye nag Koureg dafa nekk béréb boo xam ne bii daal lépp dañ caa tumranke wàllu ndox ak courant ci rawati. Benn Michel Kanfoudi, benn Michel Kanfoudi, kon daañ ci dikkaat ci yeneen i jamono ca fële ca Koureg. Ma fàttaliwaat ko ndax foofee askan wi dañoo tàmbaliwaat di dikkaat ndànk-ndànk, waaye nag itam manqué nañ lu bare bari. Xëy na ci ngoon gi daañu dikkaat ci élément boobule. Li aju ci wàllu campagne agricole bi, ci wàllu mbay mi ak Adama Ndiaye, ci la ñuy daal dem gannaaw ba nga xamee ne li aju yi tamit rek ci wàllu jumtukaay yi ak itam jiw week li aju ci certification bi ba loolee mën a nekk lu jàppandal. Mel na ne fi mu toll nii daal am na ci lu desandi, am na ci lu desandi lool, ba tax na daal am na ay jafe-jafe ci wàllu jiw wi. Mbir mi nag itam Li ko waral rek mooy grève bi nga xamee ne syndicat national technicien yi ñoo koy faral di amal ci wàllu mbay mi. Adama Ndiaye.
Diwaanu Njaareem fas yéene naa jot lu tollook 4080 tonne ak fukk ci wàllu gerte. Fi mu toll nag, quota yi ñi nga xamante ne ñooy opérateurs yi ko war a joxe xam nañ leen. Directeur régional bu développement rural bu Njaareem di Pierre Diouf, ginnaaw bi mu doon yëkkate kàddoom ci CRD bi nga xamante ne jëm na ci wàllu waajtaayu nawet bi, nee na daal li ëpp ci opérateurs yi daanaka am na ñu nga xamante ne certifié wuñu seen gerte. Ñenn ñi sax tel moo gën a yaatu mooy seen résultat analyse yi dañ ko téye, ndax ñi nga xamante ne mooy syndicat yi yore wàllu mbéy mi ñoom ñoo wax ñooñu nekk ci laboratoire yi ñu def li ni mel. Syndicat bi nag ñaan ñoom ñu téye résultat yi, ba tax na fi mu toll am na gàllankoor bu am ci wàllu campagne bi. Fi mu toll nag béykat yi di xaarandi bu baax a baax gerte googu, ndax ñenn ci ñoom ñu tàmbali nañu di ruuj, ñenn ñi sax tàmbali di ji seen dugub. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mer goo xam ne gi commerçant yi nekk ca Kaolack, ñu duppee leen ànd defar marché Kaolack, ñoom ñooy naqarlu maanaam rek daal encombrement bi, maanaam ba raj-raj loo beeg bu xante bi ñam ak ñàkk kaaraange gi. Ñu ne déeta waaye itam foire yi nga xam ne day faral di am foofule. Mamadou Camara, ñu jéem a jokkoo ji ak moom su fekkente ne loolu sotti na ci. Kon nag ñu jokkoo ji ak Mamadou Camara ci assemblée générale amoon ci jaaykat yi nga xam ne ñoo duppee seen bopp ànd defar marché Kaolack. Li ñuy naqar rek mooy encombrement bi, pëcc xoo bi, ñàkk kaaraange gi ak foire yi fay faral di am. Mamadou Camara.
Waaw Maodo, ni nga ko waxee noonu la. Sànq rek bi 10 heures jotee la ñi nga xam ne ñoom ñooy yenn commerçant yi, rawatina ñi nekkee côté caniveau de Gaulle ci deuxième porte ba foofu, ñoom ñëpp dañoo génn takk ay morceau yu xonq dal di janook taskati xibaar yi. Li ñuy gën a ñaawlu nag mooy nee nañ ñoom dañuy fay li nga xam ne mooy juuti, di fay yenn taxi yi, waaye nag naqaru xol la ñu am. Li ko waral nag mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy xat-xat yi nga xam ne marché bi am na ko, muy wàllu insécurité. Te tamit nee nañ tamit li ñuy gën a ñaawlu daal mooy lu ci bëree bëri ay jafe la ñuy jànkoonteel, ndax nag ñoom seen bopp ba saa su événement jotee, lu mel ni tabaski, korité wala yenn xew-xew yoo xam ne nit ñi dañ ciy bëri, dañuy bàyyi li nga xam dañuy organiser ay foire rek yu demee ne noonu, te loolu day yàq seen liggéey ci nu mu gaawee. Nee nañ tamit ñu ngi ñaawlu yenn yi nga xam ne am na fi, ba tax na nag ñuy lancer appel ki nga xam ne moom mooy maire commune Kaolack, municipalité bi d'une manière générale, pour ñu gën a xoolaat seen nekkin ci biir marché central bu Kaolack, nga xam ne nee nañ wàllu insécurité la ñu am. Te tamit am na ñoo xam ne dañuy lal ay taabal wala yenn affaires yi foo xam ne bi seen buntu place yi, te ñoom seen loolu rek la ñu am pour daan seen doole. Loolu daal la ñu jàpp ci assemblée générale bi nga xam ne commerçant yi bootu ci ginnaaw ànd defar marché bu Kaolack, loolu lañ def tey ci daal di takk ay morceau xonq. Dinañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar. El Hadji Maodo Faye.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Luy tolloog 157 la ñu woon ci ay candidat ci wàllu bac, benn baccalauréat bi 2021, waaye nag fi nu toll nii 500 dana ko nekk ci ay élèves yi nga ak juróom ci élèves yi nga xam ne ñoo nekk S1. Maanaam loolu nag ci Sénégal gi yëpp wërngal kap. Am na nag sabab yu ko waral, xëy na nee ñu daal ci njàngale mi ni muy tëddee, wàllu Covid bi fi jaar ak xeetu njàngale moomee na mu tëddee. Ba sax kii nga xam ne moo di Claire Maurice Varor mi nga xam ne nekkoon na fi ancien inspecteur ci wàllu njàng mi, indi na ci ay leeral ci micro Aïssatou Guèye Ba.
Soo seetloo 2019 2020 dafa nekk at boo xam ne mënul nekk référence ci éducation. Te soo bëggee wax affaire résultat scolaire, war ngay jël ay paramètres yu bëri: élève baa ngi ci, professeur baa ngi ci, administration lycée baa ngi fii, parent d'élève yaa ngi ci, quartier bu mu dëkk. Loolu yëpp dañ koy soraale soo bëggee wax affaire résultat scolaire. Rax ci dolli, daaw 2019 2020, mars lañu arrêté cours yi, ba mois de juillet ñu reprendre leen, élèves yi di jàng. Soo jëlee benn élève bu nekk lycée kii fale Alamine Gueye, nekk en série S, nga jël benn élève bu nekk série S ci lycée Médina Yoro Foulah fale ca Kolda, ñoom ñëpp ñu war a def même examen, même épreuve yi, parce que ku nekk Lamine Gueye moom mën na utiliser les réseaux avec les nouvelles technologies de l'information et de la communication, très bénéficier ay cours. Mais xale bi nga nekkee mu nekk Médina Yoro Foulah mënul benn bénéficier ci facteur yooyu. Loolu yëpp joué na ci. Moo tax daaw résultat yu ñu am daaw, résultat yi baax nañ, baaxuñ. Baax nañ ci chiffres yi, ci statistiques yi, mais baaxuñu ci qualité élève, ci valeur élèves yi, seen niveau. Moo tax nag ma ne ah, 2020, 2019 2020 mënu nekk référence vraiment pour analyser qualité système éducatif, parce que année spéciale la woon, dañ ko colmaté rek, lu tubaab de wax dafa daaxee rek ba xale yi am seen bac, ñu am seen bac. Est-ce que seen niveau réel mënoon na tax ñu am bac? Loolu lépp ngi ci biir. Te élèves yi ci série scientifique yi dañoo gën a néew naka jëkk noonu la. Bon nag, nguur gi lu mu war a def mooy ñu nga waree ñoo war a jàngale ji loolu ci université, ci lycée yi. D'abord seen cursus universitaire war nañ ko xoolaat bu baax a baax, seen formation universitaire ak diplôme lu ñuy am, ak bu ñu demee FASTEF aussi nan lañ leen di encadré, ak suñu génnee université tam ñu affecté leen ci lycée yi, ñu topp leen lu ñuy wax formation continue, muy am ay inspecteur de spécialité ci mathématique, ci science physique, ci SVT, nga xam ne dañu leen di topp régulièrement di seet ni ñuy jàngale xale yi. Ah, loolu yëpp a ngi ci biir. Kon nag recommandation mu war a def état bi, recrutement jàngalekat yi, waxuma sax ci cette série scientifique rek, ci yenn série yëpp il faut que ñu seetaat nu ñu recruter jàngalekat, seen cursus université, suñu génnee seen formation FASTEF ak suñu leen affecté ci lycée yi, surtout lycée nga xam ne ñu ngi ci kaw bi. Xam nga léegi am na ay lycée de proximité, Médina Yoro Foulah am na lycée, ah soo demee par exemple Salémata am na lycée, gis ngeen goudron bi mu ngi fay doog a yegg. Alors ñooñu yan condition la ñuy jàngee mathématique, science physique ak SVT? Est-ce que am nañu ay laboratoire? Kon nag il faut que ñu équiper aussi école yi ci ay matières scientifiques. C'est valable aussi pour histoire, c'est valable pour lépp daal. Maanaam daal nguur gi daal war na góorgóorlu gën a équiper lycée yi, gën a tagala enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo war a jàngale discipline scientifique yi, pour ñoom aussi suñu ñëwee ci lycée yi ñu mën leen di topp, de leen suivre, maanaam ci wàllu formation continue.
14 minute moo feggu ci benn waxtu fii saa si. Ñu demaat ci mbiru xabaar yi ba léegi, gannaaw ba nga xamee ne mbiru Boy Djiné tax na rek am ay daan yu rot ci prison bi nga xam ne moo nekk camp pénal. Am na ci ñoo xam ne ay garde la ñoo xam ne dañ leen jàpp ba léegi fi mu toll nii téye leen. Enquête bi tam mi ngi di wéy. Assane Dioma Ndiaye mi nga xam ci àq doomu aadama ak yoon ci lay yëngu ne mbir yi waroon teel teel nañ, mënoon nañu nag bàyyeendi ba enquête bi yegg ca njobaxtan la ba noppi, luñ cey am ci wàllu toxal wala daan door a rot. Ñu déglu ko ci micro El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, man personnellement jàpp naa ne sanction yi xaw na teel, parce que ñëpp d'accord nañ ne lu mel ni bu amee war na am enquête ba ñu situer responsabilité yi, xam aussi évasion bi nan la demee, ndax am na défaillance au niveau du management des zones, est-ce que am na complicité au niveau du personnel pénitentiaire, wala aussi loo xam ne xëy na ñoom amuñ ci responsabilité. Parce que il faut ñu xam ne aussi li ñuy wax en matière de criminalité, délinquance toujours wala criminalité dafay jiitu répression bi wala day jiitu xalaatu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a réprimer délinquance wala criminalité. Donc mbir lu am rek nga tëb sanctionner chef ba, defe naa waroon nañ tey xaar. Évidemment, en matière de gestion des hommes, en matière d'administration en tout cas, mun nañu def ay mesures conservatoires ne diw kat nañ bàyyi adjoint mu continuer yor prison bi en attendant ba mbir mi leer, xam ndax am na faute bu mu ci def wala manquement. Mais lu mel ni bu amee rek nga topp émotion bi rek daal di jël ay sanctions te xamoo enquête ba fu muy mujjee, loolu dafay indi li nga xam ne moom la ñu bëggoon a moytu, mooy fexe ba lu mel nii di continuer di amaat ci suñ société. Boo bëggee lu mel nii nag du amati, da ngay fexe ba xam jàngoro bi, xam feebar bi, pathologie, mun a indi thérapie, maanaam faj boo xam ne mooy doon njëriñ, mooy doon gënal pour askan bi. Mais nii muy demee nii dafa mel ni genre étouffement sax lay indi. Boo tëbee tëb sanctionné tey jotagoo résultat enquête bi wala enquête bi publier wuñ ko ba Sénégalais yi xam ni muy demee, dafay mel ni yaa ngi jiital li ñuy wax charrue bi avant les bœufs. Moo tax ñu jàpp ne xëy na ñu ngi def erreur boo xam ne mun na sax indi effet contraire bi, parce que agent pénitentiaire yi defe naa war nañ leen a delloo njukkal. Man yàgg naa koy wax, agent pénitentiaire yi ñooy les parents pauvres de la fonction publique. Tey xëy na amuñu prime de risque, amuñu prime xëy na yenn heures supplémentaires yi, am yeneen prime d'assujettissement yi nga xam ne nekk na ci seen fonction. Même seen problème classe reclassement sax wala statut bi dafa am problème. Boo gisee nombre bi ñu doon par rapport ak détenus yi aussi am na problème. Pour prison yi bëri na, joxuñu leen jumtukaay yi doy aussi. Tey fii affaire bi amee woon camp pénal, bu ñu la nee amul caméra de surveillance, te tey boutique commerce bu ndaw boo dem am na caméra de surveillance, xam nga del état bi dafay fayir na bu rëy.
Ñu dem kon ci wàllu El Hadj Malick, ñu dalal ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf. Moo dinañ ko door rek wàllu li nga xam ne rek mooy an football ak tamit match yi nga xam ne Sénégal amal jongante xarito, bokk na ci diggante Sénégal ak Zambie le 5, waaye tamit diggante Sénégal Cap Vert le 8 lay doon. Yëpp di war a amee ca stade Lat Dior, 19h lay doon. Gars yi di wéyal nag seen préparation. Tey ji sax dañu amoon nag grève d'entraînement fële ca stade Lat Dior bu Thiès lay doon. Ñu wax ci wàllu handball ak tamit gaynde jigéen yi waajal nag CAN bu handball yi war a am nag fële nga xam moom moo nekk ca Cameroun, du 8 au 18 ci weeru juin bi lay doon. Ba tey ci wàllu tàggatam ci làmb ak combat yi nga xam ne Gaston tëgg na ko ay revanche, bokk na ci nag Balla Gaye 2 Eumeu Sène ak tamit Bombardier ak Eumeu Sène. Naka la def nag ba tëgg combat yooyu? Loolu laaj nañ ko kii di promoteur Gaston Mbengue, ñu déglu ko mu ni ci ay leeral.
Combat moom yomb na yombul, mais xam nga Gaston Production nag yàgg na ci làmb ji, am na ci 30 ans.
Et puis xam na mbër yi, mbër yi ay frère, ay doomam lañu, ay xaritam lañu. Defe naa ne nit ñi xëy na ñi xamul làmb rek ñooy dugg ci làmb, am ci duggee ci jafe-jafe yu metti pour décrocher làmb, ndax xëccoo yu bari yeeg yooyu. Gis nga ren làmb yi ma taxawal yépp, c'est les plus gros combats yi nga xam ne moo am ren. Te yi ma taxawal yëpp, à la dernière minute la ko nit ñi yëg. Danaa taxawal ba nga xam ni joxe avance rek ci des, may soog di wax ni làmb ji taxaw, parce que làmb bi dafa bari coow, làmb dafa bari ay doxu guddi, ay worante daf ci bari, ay xeex sa moroomu promoteur daf ci bari, ba nga xam ni su gars yi xamee foo jëm du àgg. Donc ma combat yi ma tëgg yëpp damay yor ba tëgg leen, mais jafe-jafe amu ci vraiment. Et puis mbir la moo xam ni làmb tey ku ne xam na ni mooy sport bi gën a populaire ci Sénégal.
Waaw, gis nañu tamit ne au delà même diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye de revanche bi, nga tëggaat yeneen combat jaglee ko Balla Gaye. Lu tax nga misé ci Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye dafa nekk mbër moo xam ni aussi dafa mbër muy mbër mu nit ñëpp bëgg la, mbër mu populaire, mbër mu saf ñëpp la. Ba pare nag sponsor yi bëgg ko. Balla Gaye di mbër li ñuy wax porteur. Pare nag li nit ñi yaakaar, Balla Gaye dafa am chance su am benn businessman muy Aziz Ndiaye bu ko encadré, nekk parrain. Balla du xam sax lu muy bëree, Aziz Ndiaye waxaale ci. Aziz Ndiaye, ku ne xam ne ni commerçant en gros la. Il préfère avoir tout de suite trois quatre combats ci prix moindre que di xaar benn combat pour benn at, ñaari at.
Dafa jotoon ruus ci xibaaru tàggat yaram.
El Hadj Malick, kon jërëjëf. Kon nag fii saa si dañuy daal di dalal ki nga xam ni moo di Maître Assane Dioma Ndiaye ci wàllu prison bi, li fi xew ci camp pénal gannaaw ba Boy Djiné rëccee ak daan yi ci jot a rot, gis-gisu kooku nga xam ne moom xam-xamaat na ci wàllu yoon. Jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak maître Assane Dioma Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, El Hadj Malick.
Yow nag yaa jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ci jóg di saytu ak yelleef doomu aadama. Ñu def taxaw seetlu tuuti ci mbirum Boy Djiné. Gis nañ ne kat ba mu demee rëcci, am na nag ay sanctions yoo xam ne jot na am. Ki nga xam ne moo jiite woon kaso ba nag jëlee nañ ko fa, waaye tamit ñi gardé woon bés boobu yëpp nag fi mu toll nii yoon da leen a téye. Naka nga jàngatee décision yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko par rapport ak mbir moomu noonu?
Waaw, man personnellement jàpp naa ne sanction yi xaw na teel, parce que ñëpp d'accord nañ ne lu mel ni bu amee war na am enquête ba ñu situer responsabilité yi, xam aussi évasion bi nan la demee, ndax am na défaillance au niveau du management des hommes, est-ce que am na complicité au niveau du personnel pénitentiaire, wala aussi loo xam ne xëy na ñoom amuñ ci responsabilité. Parce que il faut ñu xam ne aussi li ñuy wax en matière de criminalité, délinquance toujours wala criminalité dafay jiitu répression bi wala day jiitu xalaatu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a réprimer délinquance wala criminalité. Donc mbir lu am rek nga tëb sanctionner chef ba, defe naa waroon nañ tey xaar. Évidemment, en matière de gestion des hommes, en matière d'administration en tout cas, mun nañu def ay mesures conservatoires ne diw kat nañ bàyyi adjoint mu continuer yor prison bi en attendant ba mbir mi leer, xam ndax am na faute bu mu ci def wala manquement. Mais lu mel ni bu amee rek nga topp émotion bi rek daal di jël ay sanctions te xamoo enquête ba fu muy mujjee, loolu dafay indi li nga xam ne moom la ñu bëggoon a moytu, mooy fexe ba lu mel nii di continuer di amaat ci suñu société. Boo bëggee lu mel nii nag du amati, da ngay fexe ba xam jàngoro bi, xam feebar bi, pathologie, mun a indi thérapie, maanaam faj boo xam ne mooy doon njëriñ, mooy doon gënal pour askan bi. Mais nii muy demee nii dafa mel ni genre étouffement sax lay indi. Boo tëbee tëb sanctionné tey jotagoo résultat enquête bi, wala enquête bi publier wuñ ko ba Sénégalais yi xam ni muy demee, dafay mel ni yaa ngi jiital li ñuy wax charrue bi avant les bœufs. Moo tax ñu jàpp ne xëy na ñu ngi def erreur boo xam ne mun na sax indi effet contraire bi, parce que agent pénitentiaire yi defe naa war nañ leen a delloo njukkal. Man yàgg naa koy wax, agent pénitentiaire yi ñooy les parents pauvres de la fonction publique. Tey xëy na amuñu prime de risque, amuñu prime xëy na yenn heures supplémentaires yi, am yeneen prime d'assujettissement yi nga xam ne nekk na ci seen fonction. Même seen problème classe reclassement sax wala statut bi dafa am problème. Boo gisee nombre bi ñu doon par rapport ak détenus yi aussi am na problème. Prison yi bëri na, joxuñu leen jumtukaay yi doy aussi. Tey fii affaire bi amee woon camp pénal, bu ñu la nee amul caméra de surveillance, c'est tey boutique commerce bu ndaw boo dem am na caméra de surveillance. Xam nga dal état bi dafay fayir na bu rëy.
Waaw, mais maître, gis nañu tamit li nga xam ne rek moom moo jëm ci mbirum Boy Djiné dafay tax ñu samp benn laaj lu jëm nag ci longue détention yi, donte sax am na ay jéego yoo xam ne nguur gi def na ko ak ay chambre criminelle yoo xam ne koy faral di amal. Léegi nag solution bi lan la ngir rek xeex ak moom bu baax a baax?
Waaw, solution bi mooy cas Boy Djiné mënuñu ko ci génnee, parce que cas Boy Djiné dafa montrer échec de notre politique carcérale ak politique réinsertion ak resocialisation. Parce que boo xoolee li muy jooytu yëpp, liñ ko téye ni yëpp, lu ci bëri ci mbiru évasion la.
Xëy na am na fait yu mu def, mais lañ ko ca daan ci fait yooyu, vol yooyu bëriwul. Mais bu mu nee def ci kaso 10 at wala 11, dañ koy atte tey ci biir détention bi évasion Ndia Diourbel, suba ñu atte ko bi évasion Dakar, bi évasion Ziguinchor. Te loolu nag, boo yoree koo xam ne xëy na am na loo xam ne waroon nañ ko cerner, li ñuy wax le profilage du délinquant, xool lan moo tax xale bi même bu defee lii, balaa muy yàgg mu defaat ko, waroon nañ ko mun a am benn suivi carcéral boo xam ne dinañ mun a cerner ban pathologie la am, daal di ko dimbale, non seulement mu teel a jóg ci loolu, mais bu ci génnee du ko defati déjà. Mais nga téye ko kaso rek ay at ay at di dem, loolu ban njëriñ la amal société bi ak ki nga xam ne société bi daf ko war a taxawu? Donc loolu muy benn ci biir détention, longue détention provisoire yi. Gisuma aspect bi nga xam ne société bi indil na ko Boy Djiné ak administration bi de façon générale, sur le plan psychologique, sur le plan du suivi social, ak surtout ni ma ko wax ci réinsertion sociale bu nga xam ne bu ñu defee confusion de peine, parce que benn fait bu répété woo wala mu bokk yenn caractéristiques yi, war nga ko def mun a def benn atte, nit ki tëdd ko, xam ne fay na borom société bi daal di génnaat. Te loolu def naa naqaru na ko Boy Djiné, ba moo tax ba bi nga xam ne tey même lii mu def amul njëriñ, parce que li mu bor bi mu amoon société bi fay na ko. Te gis nga li ko ci mun a fekkaat ci aussi ay fonctionnaires yoo xam ne seen carrière mun na ci jóge brisé wu, ndax dinañ jàpp ay xale ne ñu dañoo def négligence wala ay complicité, tax ki nga xam ne moo yoroon xëy na prison bi. Mais longue détention yi, état bi def na ci ay jéego, mais ba léegi solution structurelle amul. Dañuy def rek ay solution yoo xam ne dañ koy def pour jéem a corriger système bi. Mais boo bëggee régler benn feebar, da nga koy attaquer ci li ñuy wax racines yi. Maanaam garab buy dee day dee ci biir racines yi lay dee, mais tronc bi moom, bu fekkee racines yaa ngi dund, tronc bi du mus a dee. Mais bu racine bi dee, maanaam reen yi, garab bi du mus a dund. Donc tey li ñu waroon def d'abord mooy nañu fexe ba ku ñu jàppati ci mbiru criminel li ñuy wax, parce que juge d'instruction yi, dossier fa nekk yëpp, bu ñuy départ daanaka dañ koy jox une connotation criminelle. Bu ñu demee ba egg ci fin information bi lañ koy soog a disqualifier, def ko correctionnel. Te xam nañ ne bu doonee correctionnel, nit ki mënoo ko téye lu ëpp 6 weer. Mais comme dossier yi dem ci cabinet d'instruction yi yëpp, procureur yi dañ koy chargé ba nga xam ne juge bi day jàpp ne dossier criminel la, day obligé di téye nit ñi ay 3 at, 4 at, 5 at balaa ñuy àtte. Loolu nag day fexe ba day fekk bu fekkee limité wuñ détention provisoire bi en matière criminelle, juge yi ku ñu téye ci information duñ la mun a teel a bàyyi. Moo tax ma jàpp ne tey il faut ñu am courage dem d'abord ci limitation légale de la détention provisoire en matière criminelle, mais nag boole ko ak chambre criminelle yi nga xam ne indi nañ ko, mu gën a systématique.
Lu jëm na ci wàllu pexe yi, lan moo war a nekk taxawaayu juge de détention et des libertés?
Waaw, boo gisee toujours saa ñu waxee solution structurelle bi, dañuy boole ne nañu limiter détention provisoire bi en matière criminelle, maanaam mooy nga xam ne jàpp nañ ne ay affaire criminelle la, mais nañ ci boole aussi juge de la détention et de la liberté, parce que tey boo jëlee pouvoir yëpp concentré ko ci boppu procureur bi, moom mooy seet kan lay topp. Te moom bu fekkee flagrant délit la, mooy xool ndax da lay def mandat dépôt wala da lay may liberté ba àtte ba. Bu fekkee ne day jox dossier bi juge d'instruction, réquisition yi muy def moom mooy laaj ndax dañ lay def mandat dépôt wala dañ lay may liberté. Alors que bu fekkoon nag am nañ juge de la liberté de la détention, moom day nekk ci digg bi entre procureur ak ki ñuy topp. Te boobu day am audience boo xam ne bu procureur ne day topp, dañuy def audience boobu nga xam ne moom day déglu, maanaam ki nga xam ne moom la ñuy topp wala avocat, déglu argument procureur. Mais boobu juge boobu nga xam ne moom du juge indépendant lay doon, du na doon juge boo xam ne état bee ko yilif wala li ñuy wax exécutif bi, dina mun a xool ndax téye bi mu mun na ñàkk wala mun ta ñàkk. Te loolu day doon garantie pour citoyens yi. Moo tax loolu aussi dañ koy dolli ci solution structurelle yi nga xam ne ñun organisation de défense des droits de l'homme yi moom la ñuy wax toujours. Te dëkk yi nga xam ne démocratie, état de droit moderne yëpp, tey boo demee juge bu mel noonu am na fa.
Maître Assane Dioma Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant bu baax, El Hadj Malick.
Foofu la xabaar yi buure. Bokk na ci li nga xam ne doon nañ ko doon faram fàncandi. Tey jii la ñu doon yëkkati rek néewu ñi nga xamee ne tam ñoo nekkoon ci waa Leeral. Mu nekkoon nag bis boo xam ne bi tey jii ci bëccëg bi ci hôpital principal, bis bu tiis la. Ñi nga xam ne moo di Ablaye Diop dikkaloon nañu ci biir xabaar yi, gannaaw ba nga xamee ne accident ci la ñu mën a ñàkk seen bakkan. Dikkoon nañu tamit ci wàllu Covid bi fii nu toll nii ak li nga xam ne moom lañ jot a tollandi. Am na ci ñaar ñoo xam ne ñàkkati nañ ci seen bakkan. Daal di koy daal tënk campagne ji aju ci wàllu vaccination bi tam. Loolu dikkoon nañ ci gannaaw ba nga xamee ne fii nu toll nii ci Ramadan bi, ci koor gi dafa xawoon a wàññeeku fi nu toll, waaye nag Sinopharm bi moom daanaka bari na lool ci bérébu l'hôpital yi. Dikkoon nañ ci biir xabaar yi itam.
Ñi nga xam ne tam ñoo di accompagner, maanaam ànd ak ñi feebar ci bérébu l'hôpital yi, jafe-jafe ki benk ñu ngi koy dund yu bari bari, moom la ñuy jànkonteel. Béréb yu nu tëdd sax ñaar duñ ko faral di am. Dikkoon nañ ci léegi, toftaloon nañ ci tamit wàllu li xewoon ci prison ba li nga xam ne moo di camp pénal ak ñun ci jote téye fi mu toll nii. Assane Dioma Ndiaye indi woon ci ay leeral. Toftaloon nañ ci tamit incha Allah yeneen i xabaar ak wàllu tàggat yaram. Alioune Badara Socé moo nekkoon ci xarala.